Lam jëkk xalaat kon mooy seet nu muy def. Kon activité bi mu jëkk a jóg moom yonente bi di ci yëngutu mooy muhaajiroon yi nga xam ne dañoo bàyyi ko Màkk, te ñu ëpp ci ñoom muhaajiroon yi ba ñuy bàyyi ko Màkka dañu daan dund dund bu yaatu, doonoon boroomi alal, te dañu leen a lorloo ci ñu war a bàyyi seen koom-koom yooyee ngir rawale seen diin. Kon yonente bi lim jëkk a xalaat mooy dundub muhaajiroon yooyu nga xam ne ba ñuy jóge Màkka dañu fa bàyyi seeni alal ngir rawale seen diine fii ci Madina. Dund bu diis bi ñu fi doon dund, li muy jëkk a def mooy seet nuñ dundee dund bu tegu ci aw yoon. Solution bi ci yonente bi jëlit mooy dafa fas ak mbokkoo ci diggante muhaajiroon yi ak lansaar yi, ni leen na ngeen bokkoo ñaar par ñaar. Léegi doonoon nañ lu mat 90 nit ci diggante ay muhaajiroon ak lansaar. Benn lansaar bu ne, muy ku dëkk Madina ku ne, jël kenn ci waa Màkka féete woo ko, bokkoo ak moom. Mu boole leen ci ñu war di dimbalante, boole ne leen ba ci sax dañoo war a donnante ginnaaw ku ci jëkka dee na ko moroom ja doon. Loolu sax àgg nañ ci ak bokkoo. Loolu yi ko wéyal nañ ko di ko doxal ba gannaaw Badar. Gannaaw Badar bi aaya bi Alxuraan wàccee ni wa ulul arhami baaduhum awla bi baadin fi kitaabillah, ci la doon door a tux nag dellu ca jege ñaale yi ya ko daan doon naka jekk, waaye mbokkoo gi yonante bi taxawaloon ci lañ daan donnante ba ni aaya boobu wàcc. Bi mu waxee loolu, kenn ku bokk ci lansaar yi ku ne jël benn mbokk ci muhaajiroon yi. Lii maanaam mbokkoo gi it mooy mbooleem farfarlooy jaahil yi nekkoon ci seen biir rot ba jeex, mbooleem xaajalikooy askan yi nekkoon ci seen biir ak xaajalikooy melo ak xaajalikooy réew, mbooleem xaajalikooy melo ak réew ak askan yépp dafa bëgg mu dañ ci seen biir. Li ñuy sukkandiku ngir jàppante mbaa ñuy bàyyante daal na doon islaam rek. Kon loolu mooy maanaam mbokkale gi yonente bi bokkale woon muhaajiroon yi ak lansaar yi. Ñu daan ko doxal nag muy mbokkoo googi ñu yëg ci ak dimbalante ak wetlikonte gu jaxasoo ci biir mbokkoo googu ba fees société bi del. Ñu wane ci misaal moo xam ne it mësee su ta gis lu ni mel ci taarixu àdduna ci ak mbokkoo ak benno. Bokk na ci misaal yi Abdurahman ibn Awf. Abdurahman ibn Awf bi mu ñëwee Madina, bi yonente bi ñëwee Madina, dafa boole digganteem ak ku ñuy wax Saad ibnu Rabia al Ansari yi. Saad ibnu Rabia moomu ni ko: yow sama mbokk, man de maay ki ëpple alal ci waa Madina, dama bëgg nga xool nag sama genn wàllu alal, ñu seet ko, ñu seet alal ji ni mu toll, ñu xaaj ko ci digg bi, ma jox rek benn wàll. Noonu la dëgëre woon ci seen xol. Yor naa ñaari soxna it, ma bëgg soxna yooyu nga xool ku la ci neex, ku la ci neex rek, ba ma ko waxee dinaa ko fase nga takk ko. Kon foofu yi la leen boole gi leen yonente bi boole, foofu la leen toll woon. Waaye ana lu ko Abdurahman ibnu Awf tontu? Dane ko: baarakallahu laka fi ahlika wa malika, yal na la Yàlla barkeelal sa waa kër, barkeelal sa alal. Waaye nag won leen mu marché bi rek. Ñu won ko marché ba, mu daal di dem jënd fa aslëf, jaay ko, am ci bénéfice, di yëngutu ci loolu, di ci yëngutu ba mbiram soppiku, mu daal di denc benn jigéen bu bokk ci lansaar yi. Loolu kon day tegtale ni fi leen yonente bi joxañoon xool nañu ko, tegtal nañu lansaar yi ni ñu faale woon ak ni ñu jàppe woon seen mbokki muhaajiroon yooyu, ak volontaire biñ ci doxaloon woon seen diggante ak ñoom, ak cofeel gi ak sellal guñ sellal li ñu doon woote. Gise nañ ci it muhaajiroon yi ni ñu wormaale woon teraanga joj yi, niñ xamee darajey teraanga joj yi, waaye nag taxut ñu jëfandikoo ko, jëluñ ca lu dul kem la ñu ittiwoo, tuuti sañuy ittiwoo rek lañ ci jël, la gis lépp ñu bàyyee leen ko. Kon jikko yu rafetangoo ko yu feeñ ci diggante lansaar yi ak muhaajiroon, ku ci ne feeñal nga la nga war a feeñal ci makaarimul axlaaq. Mu doon mbokkoo gu wéet, di politique bu xereñ, di solution bu yéeme ci lu ëpp lu bari lu daan am ci ay problème yoo xamante ni jullit yi dañ ko daan jànkonteel. Noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam réglé. Yàlla tàgg na lool lansaar yi ngir Rafetal gu ñu rafetal seeni jëflante seen diggante ak seen mbokk yi ci muhaajiroon yi, ndax aaya bi di wax walladina tabawwa'u daara wal imaana min qablihim yuhibbuuna man haajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim haajatan mimma utu wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Loolu yi aw tagg la woowu Yàlla moo ko tagg lansaar yi ci sababu jëflante gu rafet gi ñu daan jëflante ak seen mbokki muhaajiroon yi. Noonu it la Yàlla wàcce aaya tagg lansaar yi ak muhaajiroon yëpp, dig leen lu gën a rëy ci li bakkan di bëgg ci yoolub Yàlla, ci payug Yàlla, muy wasaabiquuna al awwaluun min al muhajirin wal ansar walladina tabauhum bi ihsaanin radiyallahu anhum wa radu anhu wa aadda lahum jannatin tajri min taxtiha al anhaaru xaalidina fiha abadan dalika al fawzul azim. Yàlla ba tey tagg na asaabiquuna al awwaluun min al muhajirin wal ansar ak ñi leen topp ci rafetal ba won ne ni gërëm na leen ñu gërëm ko, wone ni waajalal na leen aljanna joo xam ni ay dex day daw ca suufam te dañ cay sax ba dàkk, muy taxe gi gën a màgg ci taxe. Kon ci mbokkuk diine googu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boolee xol yi, nosee ci mbiri muhaajiroon yi nga xamante ne ay fuqaraa lañ woon, mu nos ci seen mbir ba mu tegu ci aw yoon. Mu doon lu yéeme ci wàllug solidarité socialiste gu islam jëmbat ci xoli ñi ko topp ngir mën a boole kuréel yu bokkut yi ak dëgëral bu muy jàppante ci seen diggante. Ni yonente bi defaree diggante muhaajiroon yi ak lansaar yi ci ak mbokkoo, noonu la jóge it fasaat beneen pas-pas boo xam ni li muy tekki mooy jullit yépp la boolewaat, ñu doonaan ñu waraate doon benn. Lépp lu nekkoon ci ay jikkoy jaahil yu nekkoon ci ñoom ñu génnee ko ba mu set. Yonente bi ci biir bokk boole googu mu boolewaat jullit yépp, bépp bunt boo xam ni wooteb jaahiliya daana fa jaar di dugg si rek, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sakk na ko. Kon kulëre gim fasanteeg ñoom ci ñu jëflante ci, def nañ ko ay tomb, yaakaar def naa ci lu mat 10 tomb. Ba ci jëkk mooy nañ jàpp ni ñoom ñëpp wenn xeet lañu, muy muhaajiroon yi ak lansaar yi, nañ jàpp ni wenn xeet lañu wu bokk ndey ak baay. Muhaajiroon yi bàyyi ko woon ci Xuraysin, loolu mooy ñaareelu tomb bi. Muhaajiroon yi nga xam ne dañoo jógewoon Màkka ñëw bokk ci waa Xuraysin, mën nañoo wéyal seen aada jañ daan joxe ci wàllu diya, te mooy rayante gu am lañ ca daan joxante ci ay diya, loolu mën nañu ko wéyal di ko doxee noonu. Naka noonu lansaar yi li doonoon seen aada fii, nga xam ne ku ci mosaan rey nit la mbokk yee takkatoo di ko joxe ci diya, loolu bàyyi na leen ci habitude boobu, nañ ko continuer. Ñetteelu point bi mooy jullit yëpp it nañ xam ne benn lañ. Saa buñ gisee jullit bu am jafe-jafe, moo xam ci muhaajiroon yi la wala ci lansaar yi la bokk, mu am jafe-jafe, moo xam dañ koo tëj ñu war a dindi tëj googee, wala dafa am lum def ba war a joxe diya te diya ja amu ko, ne ci jullit yëpp jàpp ba mu fay loolee mu war a fay. Loolu ba tey mooy ñetteelu point bi. Ñeenteelu point bi, yonent bi ni leen mbooleem jullit yi nga xam ne am nañu ragal Yàlla, nañu taxaw jàppalante ci kaw tooñkat yi. Ku jóg di tooñ, mbaa muy def bàkkaar, mbaa muy jalgati, mbaa muy yàq diggante jullit yi, na jullit yëpp taxaw weddee ko, weddi ko, embargo ko boppam muy dellusiwaat, ak donte doomi kenn la ci ñoom. Loolu ba tey pas-pas la bu mu fasante ak ñoom, ñu war ko doxe. Juróomeel bi mooy ab jullit bu mu rey ab jullit mukk ngir sababu ab yéefar. Loo jaxasoo jaxasoo ak yéefar ba ak lu mu doon doon sa mbokk, bu ko ab jullit reyee doo rey jullit bi ngir sababu yéefar boobu. Ab yéefar deesu ci rey ab jullit. Loolu ba tey point la buñ bindaale ni leen lii ba tey lu ngeen lu ñu war a doxee la. Ab yéefar it doo ko jàppale mukk ci kaw ab jullit, doo fekk mukk yéefar ak ab jullit di jàppante nga dem di dimbale yéefar ba. Loolu it ba tey na ngeen ko fasante fii ba nga xamante ni kenn ku ne dana xam ne bokkul ci niñ war a doxe. Yët genn la, jullit yëpp dañuy jàpp ni jenn jëmm lañ. Ku ci jëkk a fasante kóllëre digganteem ak ay noon, na jullit yëpp jàpp ni fasante nañu kóllëre ak kooka. Jullit bu ci dogoo digganteem ak ñenn, na jullit yëpp jàpp ni seen diggante ak kooka dog na. Waaye bu kenn beddi ko mbokkum jullitam féete fenn, muy beddi ko di féete feneen. Léegi loolu na ngeen ko jàpp. Juróom-ñaareel bi, yonente bi ni leen ñi di ñëw topp si nu, ñëw ànd seeg ñun ci yahood yi it, nañu leen di dimbale, dañuy dimbalante ak ñoom, te bu leen kenn kompaloo, bu leen kenn tooñ. Loolu ba tey Ci point yi ñu bind la bokk. Juróom-ñetteel bi mooy jullit buy jàmm, benn jullit bu ci jàmmoo ak kenn, na ñëpp jàmmoo ak moom. Ku ci amul jàmm ak kenn, na ñëpp maase ñàkk jàmmoo ak kooka, waaye bu kenn bedd ko sama moroomam jullit. Loolu ba tey ci defar gi mu doon defar société bi ci njëlbeen gi ci la bokk. Wax na it ni ku rey nit ci lu dul, ku rey bakkan ci lu dul bakkan ci biir jullit yi it, fayantoo mooy nañ ko rey, dañ ko war a rey. Ndare bu kilifa yi kañ rey dañoo jéggale rey ga, waaye bu loolu amut, ki rey dañ ko war a rey. Loolu ba tey ci point yi ñu war a jàpp ci la bokk. Mun leen nag bépp juyoo bu am, Yàlla ak yonente bi ñu yor àtte bi, nañ dellu ci yonente bi, lu mu ci àtte loolu mooy lay dox. Lii 10 point la yoo xam ni yonente bi daf ko lal ngir société boobu mën a dox. Ci nii nag ci la yonente bi saxale kenoy société bu yees boobu mu sos, boobu di door a dugg ci dina ju yees jooju, muy société bu taxaw ci ngëm ak ragal Yàlla ak dëddu àdduna ak jëf ngir àllaaxira.
الذين حافظوا على ثياب شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين حافظوا على ثياب